Sallallahu taala wa sallam, dernier pèlerinage bu mu def mooy ajatul wida. Dafa dajeel jullit ñi fu ñuy tuddee Ghadir Xum. Jibril moo ko jàpp, moo ko dab ne ko: yaa ayyuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu. Ne ko yow yonent bi, li jóge ci sa borom, Yàlla yor sa borom ne na nga ko wax nit ñi, na nga leen ko transmettre. Soo ko deful, xamal ne 23 ans yi nga woote lépp amul benn njariñ. Wa ma balaxta risalatu, lépp li nga woote, tant que waxoo lii, loolu c'est nul. Dellu yonent bi wax ak Jibril ne ko: Jibril, xam nga ne fi mu nekk nii li ma Yàlla sant xam nga ko, xam naa ko, mais ñi ma wër ñii ñi ci ëpp ay naafeq lañu, comme ni ko Yàlla waxee ci suratul Tawba, ne ko: wa min hawlik wa min ahli madina maradu ala nifaq. Su ma leen waxee ne su ma fi jógee ma leeralaat leen ne leen sama rakk ji Alioune ibn Abi Talib moo war a nekk xalifa sama ginnaaw, dinañ commencé waat indil ma problème comme niñ ma ko daan defee. Jibril daal di dellu sax indiwaat aaya bi, yokk ci wallahu yasimuka mina naas. Yonent bi ne Bilal taxawal, woowal nit ñi, ñu woo leen devant 120 000 musulmans. Mu yonent bi ne: man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, allahu maali wan wala wa aadi man aadaahu wansur man nasaru waxzu man kuntu ana nabiyuhu fa haza aliyun waliyuhu. Ne képp koo xam ne man maay sa kilifa, xamal ne Aliyun mooy sa kilifa. Koo xam ne maay sa yonent, xamal ne Aliyun mooy nekk xalifa après man. Woo jullit ñi, 120 000 musulmans ñëw, ku nekk defal ko mu bàyyaa jaayanteeg moom. Ñi ci njëkk bokk na Aboubacar ak Omar, ñu naan ko: baxin baxin yaa abal Asan, bravo bravo, yow mi bàyyu Asan, tey ji yaa nekk suñu kilifa ak kilifa jullit ñëpp. 72 jours lañ ci teg, yonent bi génn àddina. Laata yonent bi di génn àddina, ci feebaram bi, yeneen preuve yuy montré noonu, ci la indi jeysu Usaama. Maanaam Usaama ibnu Zayd, moom mooy doomu Zayd bi nekk ko mi ñu doon wooye Zayd ibnu Muhammad. Bi ñu ko reyee ca Muta, yonent bi dafa préparé armée bi, jox ko Usaama doomam, ne na leen diriger. Il avait presque 18 ans, entre 18 ans et 20 ans. Mu ne Aboubacar ak Ousmane ak Omar yëpp nañ bokk ci biir armée boobu, nañ génn Médine dem xeex jeeg romain yi. Ñu lànk. Aboubacar ak Omar ñoom ñëpp ñu ne du ñu topp xale bi. Yonent bi ñëw def discours boo xam ne mu ngi ci téere ahlu sunna yëpp, ne leen de ëllëg daaw démb de bañoon ngeen baayam, bañoon ngeen topp ci ginnaawam baayam bi ma ko falee, mais tey jiitam fal naa doom ji ngeen bañ ko, mais maa ngi leen di xamal ne mag taxut a gën, te kii de mérité na li ma ko teg. Génn leen Médine, dem leen. Ñu toog biir Médine ba ci feebar yonent bi. Ba yonent bi feebar bi méttee, mu daal di ñëw benn jeudi, alxames bi mujj laata moo gaañu, ne: indi leen ma lu ma leen di bindalee, ma bindal leen loo xamante ne du ngeen sànk ba mukk. Omar moo njëkk a jóg ne bu leen indi dara, ne yonent bi yahjour. Yahjour mooy day déliré, dafa tàggali ko ak sagoom. Yenn saa bi ne ko: Omar, yow da ngaa dof xanaa? Yonent bi Yàlla nee na: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du wax dara ci coobare boppam. Indi leen affaire bi. Ñëpp ñu nekk fa di xul, ñi naan indi leen, ñi naan bàyyi leen. Yonent bi dàq leen ñoom ñëpp, ne bàyyi leen ma fekk sama ahlul bayt. Quelque temps après mu daal di ñëw ci jàkka ji, def fa discours. Bi mu déggee ne Aboubacar mu ngi jiite, mu ñëw def fa discours ne leen: képp koo xamante ne fal naa la, ne la na nga bokk ci armée wu Usaama, na nga génn Médine, képp ku ko deful xamal ne Yàlla rëbb na la. Mais ñu toog demuñu ba yonent bi gaañu. Ba yonent bi gaañoo, laata ñu ko suul la ñu daje ne léegi dañuy def ay élection, xool seen biir kan la ñuy fal. Looloo tax Aboubacar ak Omar ak Ousmane kenn fekk wu ci bi ñuy suul yonent bi, fekk bi ñu koy Ils étaient absents.
Ah, ils étaient absents.
Ñu woon di xëccoo fee, ki naan maay falu. Waa Ansaar na ñun tamit bu dee noonu la, yéen tamit bu dee falu rek gënu leen ñu cayee, ñun tamit dañuy indi kenn si ñun daal di tab seen benn waaye ñoom tamit ne ñoom tamit kon comme que wax rek la, comme que xëccoo rek la, ñoom tamit Ansaar day falu. Coow la nekk fa pendant 2 jours, 3 jours. Omar moo mujj jël loxo Aboubacar ne: yow daal, man daal yow laay defal mu bàyyaa, yaa mag ci xeet wi, yaa ci def nangam ik na ma ku kii nag ma topp. Ñenn ñëw topp ko. Noonu la affaire bi demee. Ñoom bi ñuy jógee foofu di ñëw, fekk nañu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare.
Ok.
Te premier discours bi Aboubacar def mooy leeral li muy wax yépp. Premier discours bi da ne: fal ngeen ma, waxul ne Yàlla fal na ma, waxul ne yonent bi fal, da ne fal ngeen ma, waaye gënuma ci yéen. Su ma jubalee na ngeen ma topp, su ma dëngee na ngeen ma jubanti. D'abord moom d'accord na ne gënul ci, fal nañ ko.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki Daaru Sunna, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nu ngi sant Yàlla subhanahu wa tabarak, di ñëw di indi ay leeral tuuti rek ci wax ji nga xam ni chia bi mi ngi koy wax ci vidéo bi, te muy loo xam ne dafa aju ci wàllu xilaafa l'islam ak ñoom xew-xew bi ñuy tuddee Ghadir Khoum. Bala ma dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi, dama bëgg a leeral ni chia xamuñu, mënuñu istidlaal ci alquran wala ci hadith. Xamuñu ko, mënuñu ko. Mboolem ahlul bidaa yépp mënuñoo istidlaal ci alquran wala ci hadith. Ñoom ñépp li ñuy def mooy lan? Mooy ñoom diggin wi ñu bëgg nga dégg ko ci alquran moom lañ lay forcer. Aay bi muy wax aay bu ñëpp xam la, waaye ana lan ci aay bi mooy wane ni mbirum Ghadir Khoum lay wax? Amu ci. Dalay jàngal aay bu wér wala hadis bu wér ba pare nag indi moom yëfi boppam yoo xam ne da lay wan ni la loolu la aay bi wax. Kon moom tegtaloowul aay bi, mi ngi tegtaloo moom loolee mu la indil. Kon moom li mu gëm fële jële ko ci ay naxas xandang, loolu la la bëgg a indil, wan la ne la loolu la aaya bi wax, te du dëgg. Loolu mooy li jëkk, mooy ñoom mënuñoo istidlaal ci alquran, ndax istidlaal dafa am lu mu laaj. Du doy rek nit ki wax benn aaya wala mu wax ab xadis rek ngir ñu nu ko dëgg la, yaa nekk ci dëgg. Déedéet, dafa am lu ama am solo ci bu nit waxee dalilam te dañ koy fàtte, te loolu mooy li gën a am solo, mooy li ñuy tuddee wajhu dalala. Lu am solo la istidlaal ci aaya ak alquran ak hadis. Mbooleem kuréel yi askanale seen bopp ci l'islam lañ koy def. Kuréel yi askanale seen bopp ci l'islam yépp yépp bi la istisna dañuy tegtaloo aaya, dañuy tegtaloo hadis. Waaye fan la seen problème nekk? Mooy ci wajhu dalala. Wajhu dalala moo ñuy wan ne yow li nga dégg ci dalil bi noonu la. Wajhu dalala moo ñuy xamal ne yow li nga dégg ci dalil bi loolu moo ci nekk. Kon ana wajhu dalala ci aaya bi? Amul, amul, amul luy wane ni aaya bi mi ngi wàcc ci yoon wi. Du dëgg. Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risala. Du dëgg, loolu wàccul foofu. Ghadir Khoum lan moo fa xewoon? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jóge Màkka di ñibbi Madina, am na ci yoon wi ay nit ñu jote woon ak Ali ibn Abi Talib, ñoo xam ne ci Yaman lañ jote woon. Ñooy xamal ko ne ko ñoom bëgguñu Ali, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan leen ni nag nit mënu koo bëgg ba pare bañ Ali, rawatina liñ jote ak Ali. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ali la yónni woon Yaman mook Muaaz ibn Jabal. Kon ki nga xam ne dafa bañ Ali ngir lañ ko sant la doon def, kooku dafa juum. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkk la jógee, mu taxaw ca Arafa def fa xutbaam bu rëy ba nga xam moom la fa def, nga xam ni mbooleem jullit ñi mënoon a ñëw aj ci ñëpp dañoo ñëw, ndax dafa yëgle woon ne day aj. Ñëpp bokkuñu wet gu ñu jógee, ñëpp bokkuñu wet gu ñuy dellu. Yonent yi am sallallahu alayhi wasallam am discours bu rëy boo xamante ne bii avenir u l'islam da caa aju. Waxu ko ca Makka, waaye ànd ak nit ñi di dellu Madina ba egg ca Ghadir Xum. Ghadir mooy ab déeg foo xam ne ndox am ndox fay daje. Foofee mu fay wax loo xam ni ñettee woon aj ga amaana lu mu gàtt gàtt 60% yi duñ ko dégg. Waxoo ko ca Màkka, nga bàyyi ba egg foofu di ko door wax. Lam doon wax bokkut ak ñoom lii ñuy wax. Xoolal xadis bi, man kuntu mawlaahu, mawlaahu firiwul benn yoon kilifa ci làkku arab yi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu doon wax ak ñun. Man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu firiwul benn yoon kilifa.
Li muy firi mooy péete, comme ni ko ñëpp xame. Képp koo xam man maay péeteem, Alioune péeteem la, waaye kilifteef amu fa. Du dëgg. Li wane ni kilifteef amu fa mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo, ñi nga xam ne ñooy waa Ansaar ñu nga dajaloo ci Saqifatu Bani Saida. Ngir lan? Ñu ni dañuy tànn ab xalifa. Waaw, xanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnuloon ab xalifa? Bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañoo tebbi waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon waa Ansaar la war a doon, ndax ñoom ñoo dajaloo ca seen quartier Saqifatu Bani Saida. Benn quartier ci quartier Ansaar mooy Bani Saida, nga xam ne ñu siiw lañ ci biir Madina, ñu xam lañ, saxaaba yi bare bari bokk ci Bani Saida. Ñoo am mbaar moo xam ne fa la ñu daan daje di waxtaan seen mbir yi nga xam ne mbir yu leen yitteel la. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, ñu dajaloo ci seen mbaar moom ngir tànn ab xalifa. Waaw, tànga ne ma fële ci Xadir Xum yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnoon na ab xalifa. Bu fekkee ni wér na ne tànnoon na ab xalifa, ñii ñëw dajalowaat ngir tànn ak benn xalifa, ana kon kan moo jëfewul waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax Aboubacar la, ndax Omar la, ndax Ousmane la, ndax Abu Ubayda mi àndoon ak Aboubacar la? Déedéet. Kenn ci waa Ansar moo ñëw ci Omar ibn Khattab ni ko xettali jullit ñi bala ñoo wuute, ndax kat waa Ansar nga dajaloo fee ci Saqifatu Bani Saida di bëgg a tànn ab xalifa. Omar ànd ak moom dem ci Aboubacar wax ko ko, ñu ànd ñoom ñaar ni déet, nañ dem balaa musiba xew. Ñu jëm fa ci yoonu ñu daje ak Abu Ubayda wax ko li leen tax a jóg, mu ànd ak ñoom. Kon jataay ba mbooleem ña fa nekk ñëpp ci waa Ansaar lañ bokk ba mu des ñetti ñi: Aboubacar, Omar, Abu Ubayda. Ñu wax Abu Omar, Aboubacar convaincre leen ci ni xilaafa gi ci Quraysh war a nekk. Mu wax ko Saad ibn Ubaada, mi ngi toogoon, dafa feebaroon, mi ngi sàngu. Mu ne ko: yaa Saad, alam yaqul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa anta jalis al umaraau min Qurayshin fa barru naasi tabaun li barrihim wa fajiru naasi tabiun li fajirihim. Yow Saad, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam waxul fekk yaa nga toog mu ni kilifa yi ci Quraysh lañu bokk, ñi baax ci nit ñi topp ki baax ci ñoom, ñi bon ci nit ñi topp ki bon ci ñoom, kàccoor ci nit ñi topp seen kàccoor. Mu nangu ne noonu la demee. Xadis bi ñëw na ci ay riwaayaat yu bare bari te yu wér la, comme ni ko al-imam Ibn Hajar waxee ci Fathul Bari. Kon lii wane na ni tànn Ali ibn Abi Talib mu nekk xalifa amuloon. Ali ibn Abi Talib mus koo wax, musta wax loolu, mësta xëccoo ne moom mooy xalifa, mësta wuute ak Aboubacar, mësta wuute ak Omar. Loolu ci dafa feeñ ci seen dund, dafa feeñ ci nekk ko Ali seen ginnaaw, ni mu leen taxawoo taxawaay bu rafet, ni mu leen doon ñaanale. Kon mësta woote benn yoon ni moo war a doon xalifa. Te ba Omar tànnee juróom-benn nit wax ne nañ tànn kenn ci ñoom mu nekk xalifa, ndax tuufiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa anhum raad, ñii ñooy ñi nga xam ne bi yonent sallallahu alayhi wasallam di faatu fekk na gërëm na leen. Ali dafa d'accord a bokk ci juróom-benn ñoom, lu tax wootewul xàqam? Mooy loolu àq jooju dafa mustam. Dégg nga waa ji ci vidéo bi nee na yenn salaamaaleykum nit ñi ñëpp ci ñoom ay naafeq lañ, loolu dëgg. Gis ngeen aaya bi sax mënu koo jàng, aaya boobu mu wax ci suratu Tawba, waaw, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi, mënta jàng sax aaya. Xoolal te aaya bi xojja la ci kawam. Aaya bi lan la wax? Wa mimman hawlakum min al-a'rab, wa mimman min, kon min tuuti la, min tabaid la ci làkku arab, min ba benn ñaare mooy xawlakum ñi leen wër, kon du yéen. Ñi daal mooy min al-a'rab ci kaw kaw yi, kon du yéen. Am na ci munafiqun, kaw kaw yi leen wër am na ay naafeq. Wa min ahlil madina, am na ci waa madina ay naafeq. Kon génne nga muhajirun. Muhajirun mënuñoo nekk ay naafeq, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee amuloon doole, amuloon alal, yorul woon lenn loo xam ne lii ab naafeq war na koo xemmem.
Wala mu war a ragal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba koy wan ni gëm naa la te gëmuma la. Ndax foofu képp ku taxaw ni gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waa Màkka dal ci sa kaw, danañu la lor ci seeni wax, ci seeni jëf. Kon ban intérêt nit la nit war a mën a am ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di naa fekk naan ko gëm naa la fekk gëmuma la? Loolu amul. Safaan ba moo amoon, mooy gëm ko bare wane ni gëmoo ko, comme li daloon Ammar ibn Yasir. Amaa ñëw di wane ni gëm nga ko, loolu lu koy layal, loolu xel nanguwu ko. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko topp dëkk Makka, benn naafeq amu ci. Madina la amoon ay naafeq, te la ci ëpp laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faatu, ba seen kilifa googee faatoo rek, muy Abdullah ibn Ubay, naafeq ya ñu ci bari ñëw nañu tuub, wane ni ñoom kat nekkuñu woon ci dëgg, tuub nañ, bàyyi nañ loolu. Ña ca desoon 14 nit wala lu ko ëpp tuuti wala lu ko yées tuuti, ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na seen tur, kooku nga xam ne mooy Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma. Lu dul ñooñu naafeq amatu fa. Waaw, kon bu waxalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te dafa waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul dëgg, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni képp ku ko waxal lu dul dëgg te tey ko, na tippoo palaasam safara. Daa waxal yonent bi sallallahu lu dul dëgg. Kon ñooñu saxaaba yooyu muhajiruna, amul naafeq. Ali ibn Abi Talib musta woote ni muy xalifa ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci téere chian da nga fay fekk lu mel ni li ma ciy joxe misaal mooy boo demee ci Nahjul Balagha, mi ngi ciy wax lu mel nii: Aboubacar jaayante naa ak moom, na laabiire naa ko, jihaad loo na ma ma jihaad, dóor loo na ma nit yare yoon ma dóor. Lu mel noonu la wax ci Omar. Kon su amee tuuti wuute diggante ba ak Ousmane la woon, ci loo xam ne kenn ku ne da nga doon tawil, amma egg ci wuute bu rëy rëy amuloon seen diggante. Loolu amu foon. Mësta weddi ni Ousmane mooy xalifa. Kon ku wax leneen lu dul lii de wax lu ko neex, wallahu aalam.